Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ginnaaw bi nga xamee ne maître Ngagne Demba Touré daal di nañ koy arrêté, ay naataangoom nag ñu baree baree bari nag lu ne mel daan nañ koy lànk-lànkaaral. Ñu daal di si nemmeeku ñu si mel ni Union nationale du travail, ñoom nag de la justice, ñoom tamit ñoo ngi sàkk ñu daal di bàyyi kii di maître Ngagne Demba Touré lu mu gaaw gaaw gaaw. Ñoom nag daal di nañuy yëkkati ab communiqué su lu ne mel nag. Tamit ñeneen ñi nga xam ne tamit ñooy di les greffiers, ñoom it daal di nañuy lànk tee gi nga xam ne tee nañ ko maître Ngagne Demba Touré. Waaye ñoom nag li ñu si boole sax nag moo gën a tar, mooy que ne nag dañuy taxawani liggéey moom duñu ko def fekk bàyyi wuñu kii di maître Ngagne Demba Touré, duñu continuer seenub liggéey. Ñoom daal kon kii di président Macky Sall la ñuy joxoñ ñu baaraam tuuma kene nag nañu bàyyi kii di maître Ngagne Demba Touré, sinon lool ñoom seenub liggéey duñu ko mën a continuer. Mu nekk daal mbir moo xam ne doy na waar lool. Lu ni mel nag kii di journaliste bi di Pape Alé Niang sax nag daal dina koy fësal nag si ab page Facebook am, publier lu ni mel. Kon nag loolu lu wér la. Kon kii di maître Ngagne Demba Touré fekk arrêt bàyyi wuñu ko, ñoom ñi nga xam ne nag ñoo di les greffiers duñu continuer seeni ku liggéey, dañu koy arrêté définitivement. Mu nekk mbir mu doy waar. Ginnaaw bi ñu dégloo nag nge maître Ngagne Demba Touré, nu ni mel ni ñu ko waxee, greffier yi ñoo àndandoo takku taxaw si buntu bureau ki nga xam ne nag moo di àttekat bi di Mamadou Seck, ngir nag fësal seenub jàppale si seen naataango bi, ngir nag ñu daal di koy bàyyi mu daal di am liberté. Sinon rek nag ñoom duñu continuer seenub liggéey. Loolu nag di nekk mbir mu doy waar. Looloo tax nag nee nañu dañuy dàq déglu gi ba suba si alxames ji. Mooy nag kii di maître Ngagne Demba Touré, li ñu jot a dégg mooy que ne nag déglu bi nga xam ne doon nañ ko déglu sax mu jege nag dañ ko dàq nag ba suba si alxames ji. Looloo waral nag sax ñu jot information buy wane que ne nag daal dinañ koy jàllale fële sa Rëbës. Mu nekk nag mbir mu doy waar nag. Loolu nag moo daal di am ba tax nag ay mbokkam, ay àndandoom, ay xaritam, li ñu jàpp daal mooy kii di maître Ngagne Demba Touré dañ kaa war a bàyyi mu daal di ñibbi këram. Dafa mel ni nag bile arrestation am na différence ak arrestation yi nga xam ne nag jotoon na fee am. Lu ne mel nag nemmeeku nañ ko. Kon ñi nga xam ne moo di les greffiers, ñoom seenub liggéey duñ ko amal, te loolu nag nekkulu maanaam signe boo xam ne daal dina baax lool nag si administration bi.